Di ko ñaanal jàmm. Kon Idiya, ñu ànd ak yow ci loo leen ne ànd ci mbedd Ndakaaru yi, xool jaaykat yi ak jëndkat yi, ana ci lan la ñu nekk, waaye itam lan mooy seeni yitte, seeni bëgg-bëgg ak lan moo leen nakari. Ñu dem ci loo leen ne.
Ci loo nekk laa lay laaj, ndax yéen a ngi ci jàmm am nekkoo leen ci jàmm? Sénégal nag jàmm fi xaj. Mën naa ñëw laaj la yow ci lan nga ne. Damay laaj yow.
Waaw, actuellement loo may laaj?
Ma la bëgg a laaj.
Jàmm la, si jàmm rek laa nekk, si lay dox.
Mais ku la xool xam ne yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm, waaw.
Yow am na loo bokk ci wet bi de, mais am na loo bokk ci wet gi de.
Waaw, lépp la am.
Mais maa ngi siyaar.
Dool siyaar wér wér.
Mais fii nii ni ngeen di naka ngeen di liggéey?
Ne tranquillement fi mu ne nii ci jàmm.
Kenn solo leen.
Non, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Réew mi ko lépp taw fe.
Lépp tawfeex, alhamdulilah.
Ñëpp a ngi ci jàmm.
Waaw, ñu ngi jàmm baax, Yàlla yàgg rek.
Ah, sa waay nee na moom mi ngi ci jàmm. Ñëpp a ngi ci jàmm. Ah, kon damay doxantuwaat ci keneen laaj ko ci lu mu ne. Sama gars yi, damaa mel damaa yow fekk ngeen xewlu. Mais fi ba saare new fi. Mais ñaari cin la wala ceebu jën? Ceebu jën. Mais ku di ñëwagul. Mais yéen xanaa ay séeréer ngeen. Séeréer dañoo bëgg ceeb. Ndeysaan. Mais nag ma fekk leen fii, macha Allah, ñu doon ay jàmbaar di dóor waar, bokk ci ndaw réew mi. Ma bëggeen doon laaj ñoom ci lan la ñu nekk actuellement. Mais ku baax, yow ci loo nekk?
Waaw, man Mor laa tudd, ñu may woowee Mor Dubaay.
Mor Dubaay waay. Waaw, lu waral Mor Dubaay?
Mor Dubaay, waaw, dëggal sama bopp rek, di jaay lu rafet ba xale yi ne ma noonu li ngay jaay dafa mel ni da ngay dem Dubaay dindi bagage quoi. Man la non, ci bal bi la rek.
Sëñ Mor Dubaay, friperie ngay jaay. Mais déggal lii, sëñ Mor Dubaay fa tabaarakalla, ñu fekk fii ci Sandaga. Mais sëñ Mor, ñu bëggoon a xam seen liggéey bi fii ci Sandaga, ndax yéen a ngi koy liggéey ci xel mu dal, ndax amu leen ay jafe-jafe wala dara lu leen di sonal? Parce que tamit ay jàmbaar ngeen, dañ leen war a bàyyi ngeen dóor waar.
Waaw, fii moom boo nekkee comme fi ñu lal nii, sa xel du dal 100%, mais tamit duñ perturbé parce que miin nañ ko. Di xëy fajar daal, des fois nga dem Colobane jënd bagage, balaa ngay si ñu woo la ne la non, bagage yi ramasse nañ ko. Xam nga loolu xel dalu. Des fois nga dem Colobane gaaw profité ñëw, balaa ngay si fekk duñ ramasse dara moom. Des fois ñu ramasse, des fois duñ ramasse, mais nii nii moom calme mi nga am, dal na quoi. Gëj nañ am jafe-jafe fii moom wax dëgg. Mais nag suñu xel du dal 100% parce que à tout moment gars yi mën nañoo ñëw.
Léegi lan nga jàpp ni moom mooy solution bi, nga xam ne nguur gi, yéen yi nga xam ne ci ndaw réew mi ngeen bokk, parce que ñoom ñoo ne na ndaw yi toog ci réew mi, liggéey ci réew mi, ndax bañ a jël gaal gi. Lan ngeen jàpp ni nguur gi tey bu leen ko taxawoo, yéen seen liggéey dina gën a taw féexe te seen fit du daw, ngeen ñu tegal wutal leen soit ay barab yu taw féexe yoo xam ne dinañ leen ko yombalal ba ngeen mën a dóor waat fii ci réew mi?
Waaw, loolu nga wax mooy solution bi. Surtout loolu mooy ñun ñu nekk fii si marché bu nekk, ña fa nekk di ambila si marché ba lay ambila. Comme par exemple ñun fii ñu nekk ne, xam nga marché la fii, boo tëbee tëb ñëw di ramasse, doon xam fan ñi ramasse, ñi ngay ramasse, fan ngeen ramasse, parce que marché la nekk. Lii baax mooy ñu encadré ba marché bi bu paree, ñun ñi nekk fi yori table yëpp, ñu jox ñu fi ay place. Bu dee dañuy boole ñaar ñaar sax baax na, ñett, parce que ñun suñ ji nga bureau bi, ñun ñett ko bokk. Fii mooy suñ bureau ñun. Mais lii tax ñu gën suñ liggéey gën a avancé mooy ñu encadré ñu, ñu utal ñu barab, ay marché yoo xam ne dañ fay nekk toog, duñ laal ci kaw mbedd, jox ñu ay cantine, jox ñu ay place, kenn ku nekk li nga war dafay nga koy fay par weer. Parce que ñun fii moom wax dëgg Yàlla ñu ngi fi gis suñu bopp, ñu ngi mos as tuut. Bu ñu joxee tegee barab bu normal kii bu dañuy fay di dagg juuti comme lépp, di fay suñuy droit, di liggéey, di mos dara, di yónnee suñuy kër, parce que ñun ñii kenn dëkku fi. Kii Mbàkke la dëkk, kii Bambey, man Touba. Waaw, mu ngi noonu xam nga.
Boo dëkkee Touba di wax ci Touba TV, kon loolu jaadu na.
Non, loolu day jaadu, moo tax ma sawar si yéen sax te yow ak yow tamit gis nga li nga def nii. Waaw, sàjj lu doy waar toog, moo tax ma sawar wax ak yow. Kon
su ma jógee ci yow, dafa ma fay seen taalibe borom daaru, damaa dégg sànq wax lu tegaleñ. Waaw, ndax ku ne xam na ni borom daaru day référence ba pare dafa taxaw ndaw ñi. Kon su ma déggee léegi mu sant borom daaru, damay ñëw ci moom, damay ñëw ci moom. Ah, borom daaru, damay tàmbalee fii. Ah waaw, fa waaw fa tabaarakallaa. Waaw, sikor yee yaa ngi ni, kuddu yi ñëw na kuddu yi buñ paree dañuy añ. Mais balaa noo añ, waaw, damay wax ak baay daaru yi, baay daaru yi. Mais Fall, ñu ngi lay siyaar baay.
Waaw, Yàlla na ko siyaar, waaw, delloo la siyaar bu wér a wér a wér a wér.
Mais Fall, ba lépp ndam.
Waaw, yi sant Serigne Touba wér a wér a wér a wér, sant Xaadim Rasul bu wér a wér a wér ba Cheikhul Khadim.
Mais yow ci loo ne?
Waaw, maa ngi sant Yàlla di sant Serigne Touba daal, si loolu laa nekk, sant Yàlla, sant Serigne Touba.
Sant Yàlla, sant Serigne Touba, ci loolu rek.
Wallaay, si loolu rek laa nekk.
Waaye ba yaa ne ci lu matane waay.
Wallaay, loolu rek laa, loolu laay dund nag sax, loolu laay dund, sëñ bi rek laay dund quoi, ba sëñ Bamba. Waaw, sant bu wér a wér a wér ba Cheikhul Khadim.
Macha Allah, macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, baay daaru yi ay jàmbaar lañu, waaye balaa loola xew da ngeen ni kii ma daal di Def yëfi saareen après ñu daal di ñëwaat. Ana saa waa li neex na. Ah, ok. Bisimilah, barke borom Touba. Daa mel ni ceebu jën Penda Mbaye la de. Ah, yéen soxna ko ceeb bi mel ni fi am, mais li saf naa. Ah, mais li am dara la. Ah, tarkal sox ko wala.